Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a màgg, gën a sell, tey ñaan di ziyaar kilifa gu tedd gi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi lool, may ko wér, ba li mu yéene ci naalam yi yépp mu mën ko eggaleel Sëriñ Tuubaa, te xam ne ci yéene lool. Pas-pas boobu nag ak taxawaay yi, Yàlla na ko ko maamam jàppale ba lim ko bëgg mu mën ko ko liggéeyal. Di ñaan it ki nga xam ne tey moo fi suñu buntu tey, mooy Sëriñ Modou Habib Mbakke mi nga xam ne tey moo fi taxawaay toog toogaayu Sëriñ Abdoulahi borom dër bi. Di ko ziyaare bu baax, tey ñaan moom it taxawaay yi nga xam ne yéene na ko mu mën koo taxawal ba lépp lu mu mën a def mu mën ko eggale, féete ca magam ju baax joojee nga xam ne moom la fi wuutu te liggéeyam rafet lool, muy Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman ak mbooleem njabootu Serigne Abdoulahi borom dër bi, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi nuyu ñëpp daal, tey ziyaare ñëpp, di nuyu nag it nag ñi nga xam ne ñooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Lo. Loolu suñ ko waxee rek, bu ci sëñ Moustapha Lo duggee, lépp daal dinay mat. Kon mën naa ne tey jii loolu daal moo doonoon suñu tàmbali waxtaan wi. Ñu mën leen a nuyu, ziyaare leen, te di leen ñaanal daal nuyoo bi ñu yëkkatee teg ko ci seen loxo, fu mu leen fekk mu fekk leen ci jàmm. Waaw, Serigne Cheikh, yaakaar naa ne su ma ko dee wax, mën nga ko tënk rek ci ay baat yu gàtt. Ku gëmoon liggéeyal Seexul Xadim la, waaye nag ku ñeme woon dëgg la, waaye itam ku ñeme woon jaamu Yàlla la, waaye it ku nangoo liggéey la woon. Loolu mën naa ne soo ko xasee génne ci nit dara, waaye moom daf ko taxawee woon ba mu mat sëkk, ba mbooleem kum nawloo woon wala ku dendoon ak moom wala kum yar wala képp koo xam ne daa nga jaxasoog moom ci jotaayam, xam nga ne sëriñ bi lépp loo xam ne caaxaan la day du ko jege mukk. Lépp loo xam ne liggéey la ak jaamu Yàlla, loolee la daan santaane nit ñi. Lépp loo xam ne li it dëggu la ak loo xamante ne bii nar nga ko ba nar nga lii nga wax, loola moo doonoon li nga xamante ne bii moo doonoon ab taxawaayam. Boole koog nag liggéey bu wér ci waa kër Serigne Touba yëpp, la commencé ci Serigne Fallou ba ci Serigne Saliou mi nga xam ne moo ko mujj a joxub liggéey, te bi mu ko koy jox daf ne: "Ah, mbooloo mi, dem leen ca, ndax xamatu leen ba xam liggéeyal doomi Sëñ Touba dana amam déet." Kon moom léppam rek ci liggéeyal Sëñ Touba la ko def ba keroog bi mu dëddoo wuy ji Cheikhul Khadim. Waaw, histoire màggalu Ngaabu, daanaka ñun liñ ci jël rek mooy li mu ko daan waxee, mooy Serigne Fallou moo ko ko jox. Bi mu ko koy joxit daf ko wax ne ko bisa ngi nii boo xam ne képp koo xam ne naruloo amum añ ëllëg deesu la ko jox, ndax Sëñ Touba muy tukki woon ci géej gi ba ñibbi si 20 fan kore wi moom la ko joxoon. Loolu nag ba mu ko koy joxit dafa ànd ak ay firnde ak ay seere, amit ay wax yu bëree bëree bëri yoo xam ne wax na ko ko ca, am lu mu ko ca dël, amit loo xamante ne bi ca la ko dik ko njaboot gi itam. Waxoon leen ne leen itam képp koo xam ne tey am nga soxla, wala képp koo xam ne am nga lu lay dàq, wala képp koo xam ne am nga njàqare, wala képp koo xamante ne bii da ngaa ragal lu lay dàq, bis bii soo ñëwee loolee dana tàggale koog yow. Waaye nag it képp koo xam ne am nga lépp loo bëgg wala lépp looy ñoddi tam doon loo xamante ne bii lu baax la ak li nga xam ne ay taxawaay loolee it soo ko ci jëlee bis bi mën na ko ñoddi. Loola moo taxawoo moo waraloon taxawaayu bis boobu. Waaye nag ñu di ci sant Yàlla bu baax it nag, ndax kenn ku ne xam na ni jamono bi fi mu tolle ak li nga xamante ne bii mooy tey jii ki fi nekk di Serigne Touba joxe ne ko ndigal muy daje yi nga xam ne ak yëpp yëngu yoo xamante ne bii ñu ngi koy yëngu doxe moom àdduna dox ba jaam bi nga xamante ne bii moom la wax ne moom la ñu bokkal suñu borom ñëw na, suñu borom yónni ko ci ñun, mu gàntal ay yónnent yoo xam ne ak liggéey ak i taxawaay yoo xam ne ak i gàmmoo ki màggal. Loolee moom ci jëm boppam di Seex Muntaxa wax ñu nañ ko nañ ànd ak dal. Loolee moo tax ren jii ñu fas yéene koo fab nag def ko comme ni nga xam ne noonu lañ ko defee ci yeneen màggal yi ci des, muy wàcce ay kaamil, Jàng ay xasida, tudd, def ay salaatu ala nabi. Te it yaakaar naa ne dina doon loo xam ne teewlu ga dana gën a mate nañ ko bëggee ñu man ko naa defee, ba kenn ku ci nekk foo mën a nekk ci adduna bi, foo mën a nekk ci réew mi, kon foo mën a nekk ci dëkk yi nga xam ne ak gox-goxaat yi, kon foofee mooy sa teewaay ci foofee nga toog fa jàng alxuraan, jàng ay xasida, su def ay salaatu ala nabi. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo doonoon kilifa ya ko daan taxawee te suñ borom ñu suñ borom yóbbu leen ñu jiitu ñi ñu te ñooñee daan ko taxawee ngir ndigal, kon ñooñee yooyee ñuy def mu man leen a fekk foofee di ay ñaan ñu man koo taxawe. Lii daal mooy bis bi nga xam ne taxawal nañ ko nag pour fas yéene koo def muy suba ci àjjuma ji. Loolu daal mooy ndigal li nga xam ne moom lañ jëlee ci sëñ Muntaxa. Képp ku ne daal fa nga nekk màggale ko fa, na nga koy màggale na dëppoog ni nga xamante ne bii boo ñëwoon ci bis ba it nan nga koy defee, jàng alxuraan, jàng ay xasida, wàcce jàng ay xasaayit, def salaatu ala nabi yooyu ñu def ay ñaan yónnee leen ko ña nga xam ne ña nga baat sax. Te it mbas mii nga xam ne moo fi dugg, yàlla na ko fi suñ borom jële ba mu jeex fi tàkk. Te it jàpp nañu ne dana fi jóg, te bu fi jógee it dana am leneen lu ci topp, ndax kat jàpp nañ ne suñ borom bu la tegee nattu nga nangul ko sa bopp, loolee su demee ba jeex ku ne xam na ni la cay topp xam nañ ko. Kon nag yàlla nañ suñ borom dëgal ca borom nattu yañ nattu tañ nangul ko seen borom, ñu wëlbati ko fay yooyee ñu leen di fay ak muñ te googee ñu leen bay ñu ànd ak ñoom. Kon nag yàlla nañu suñ borom taxawu te fayee ñu loolee. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Niñ ko waxee loolu la amee, suñ ko masaan def ba noppi it ñu joxe message ngir ñoo bokk àdduna bi, bokk yi réew mi, bokk yi département Mbacké. Waaye ñun li ñu wutaleeg ñu bari dañ di ay taalube, di taalube Serigne Touba. Naam nag ku ne gis na li fi xew ci jamono yuy weesu, ñu am ci naqar waaye ñu amaat ci it mbégte mu rëy, ndax nit ki su fekkee dafa yëngu te la mu yëngu xamu ko, wala la muy yëngutu eggul ci ay kilifaam ba mu doxale ca nam cay doxee, ñu wëlbatiku ay kilifaam yëg loola, mu wëlbatiku nangu moom ne ci jëm boppam ba léegi am na kilifteef. Loolee ñun loola la ñuy rafetlu, ndax ku ne xam ne ne Touba kilifteef doo nga fi dox. Beneen bi ci des it ñu gis ne boo xoolee démb rek kilifa gu tedd gi Cheikh Bass Abdou Khadir, ma di ko ñaanal lool mu yàgg fi te wér, ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo taxaw di liggéeyal Seexul Xadim, mu jot li ay kàddu démb ci sëñ Muntaxa wax ne de fas na yéene 3 weer yu ne dina daje ak ñi nga xam ne ñoo yore kër yi ci biir quartier yi ci biir dëkk bi. Loolu nag su amee kon mel na ni sëñ bi xam na ne war naa am luy war a mën a agsi ci moom, mu falbatiku ndaw yooyee mu fa tegoon ñu di ko fi man di jotal ba bu ëllëgee ñu ma lu mën a xew ñu mën ko koo yeggee. Kon nag kilifa gune ak jëwriñ june war naa mën a roy ci sëñ bi, njabootam gune mu di ko xool, di ko wëlbati, di lëññutu, di xam lu ci xew ba bu ëllëgee balaa leneen a jàll ñu mën koo xam. Loolu daal bokk na ci message boo xam ne ndaw yi it nañu ànd ak dal. Dal gi mooy li am solo te am solo mooy bu ñu xool ne lii lañ war a tàmbalee, bu ñu xool ne lii lañ war a am, nañ jóg liggéey te jaamu ji yàlla. Li fi nekk nag yàlla béralu ko kenn, ku nangoo liggéey daal tay cee bañ cee sonn, yàgg yàgg sa bis dana ñëw te yàlla dana la defal ay xéewal, dana la fay, dana la defal ay xéewal yoo xam ne doo ko bokk ak kenn. Waaye li mënta nekk daal mooy bëgg a tedd te nanguwoo liggéey. Sukk du tere yóbbu say woom mii ñuy wax ak lu mu mën a doon lu nekk dañ koy lijjanti, dañ koy lijjanti, waaye kenn du ko liggéey. Yooyu ba mu amee ba léegi kenn ku ne xam ne jamono ji doxatu. Ndaw ñi daal nañ fas yéene liggéey te fas yéene tënku ci dëgg te fas yéene lépp loo xam ne nar na leen tardel ci yoo xam ne ay yëfi caaxaan la, nañ ko fa bàyyi te dem seeti leneen luñ defi moo gën ci ñoom fuuf. Ndax kenn ku ne nit ki moom mënut a téelim yore ba noppi ngay liggéey di jaamu yàlla boole ko wëlbatiku mu wëlbatiku bëgg laa xañ la nga nekk, loolu moom suñ borom du ko seetaan mukk, wala boog ay jafe-jafe dong moo cay am. Kon nag nañ góorgóorlu te nangoo liggéey te bañ a bàyyee kenn suñ bopp, lépp suñ borom la. Lii daal laa amoon lu ma leen di wax. Nañ fas yéenee demaat, nawet baa ngi jub, nañ dugg ci tool yi, mbay dara ëpp ko solo. Tey ñi nga xam ne ñoo yor réew mi nañ génnee li nga xam ne moom lañ leen war a jox, ñu dem liggéey te bàyyi caaxaan. Caaxaan mooy lépp loo dig nit, ay nit jaar ca kaw lekk ko ba mu jeex takk, ña ko war a jot duñ ko jot, ña ca war a wax bari na fi woon ay coow yu fi amoon, te loolee war naa mën a dakk. Kon nag nañ dimbali population bi, dimbali ndaw ñi, dimbali ñi nga xam ne ñoo bëgg a liggéey. Waaye ku dutub caaxaan kat wala nga def tappale kat, lépp lu mu doon ci réew mi ay caaxaan yomb na, ay tappale yomb na. Lijjantim xaalis mii ci réew mi ku ne xam na ne boo la neexoon tey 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 suba nga xëy wari kat kat wala nga yor ay milliards.
Waaye loolee dafa bokkut ak lu sell ci suñu réew, bokkut ak lu jaadu ci suñu réew. Nañ am jom te fas yéene liggéey te bañ a topp kenn di ko makar yàpp. Amul lenn lu Sëñ Tuubaa. Lu waay mën a am ak foo ko mën a wute ji, loo mën a wuti, da nga bis dana ñëw nga am kersa, ndax Sëñ Tuubaa dana la fekk ak fa nga nekk, teral la, te bu boobaa da nga xam ne yaa doon daw ci ginnaaw ñu ko matut, ma daw ci ginnaaw ñu ko ñu tekkiwul dara, te loolee da nga ko layee yowmal qiyaam, ndax sama am defulu la ko te digalu la nga di ko def. Kon nañ yem ci liñ war a yem, ñu dox ci liñ war a dox. Leneen la ci des nag, saa buñ yeggee ci loo xam ne ay gor war nañ koo mën a yor, ay nit ñu baax war koo mën a yor, ñu seet ñoo xam ne buñ ko tegee seen loxo duñ ñu saay-saayee, duñ ñu njublaŋ, duñ ñu tumuranke loo, duñ ñu souffrir loo. Lii daal laa amoon lu may wax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.